أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, seen programme jàngale ci lislaam dellu siwaat na ak seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtaar Touré. Lamin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Mbokk yi, balaa programme bi di door, dinañ fàttaleku suñ mbokk doxaat bu mag, suñ mbokk ci lii ñi nekk, muy oote jëmee ci Yàlla ak jubbanti jaami Yàlla yi. Ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, muy al imam Alaaji Masoxna Ka, Ustaas Masoxna Ka. Yan na ko Yàlla teral fam jëm te teral ñim bàyyi gannaaw. Génn na àdduna comme ni ngeen ko xamee. Te fii ci West Coast, programme bi ñuy def muy jàngale ci lislaam, su programme bi jeexee wala suñ jeexalaan, moom moo daan ñëw di tafsir Quran. Kon lim tekki rek mooy ne jullit la woon, mbindaani alquran la woon, ku daan liggéeyal alquran la. Loolu doy na tagg. Yàlla bu mu bàyyi fitna, Yàlla bu mu fekk fitna. Ñu ngi koy jaale al imaamul akbar, imaam Cerno Ali Maska, ak mbooleem imaam yi ci dëkk bi. Di ko jaale suñ boos Pita ak waa West Coast yëpp. Di ko jaale suñ doom baay Aji Roqi Touré. Di ñaan Yàlla lépp luñ ko ñaanal ak luñ ko yaakaaral, yal na fekk lu ëpp loola. Mbokk yi, ñi ngi ci jamono tuub dellu ci Yàlla. Mbokk yi, ñi ngi ci jamono gàddaay, mooy xaama hijriya. Xat mu bees mi muy atam gàddaay gi mooy door. Moo tax tey waxtaan wi ñi ngi koy def ci tuub dellu ci Yàlla wala gàddaay lu bon dem ci lu baax. Xam ngeen ne atam gàddaay gi ak atam miladiya mi duñ benn. Miladiya mooy juddug yonent Yàlla Isa alayhi salaam, moom la ñuy konte. Waaye yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi moom konte wuñ juddum bi, waaye ñi ngee konte at mi, atam jullit ñi mooy bim gàddaayee jógee Makka ñëw Medina pour taxawal luwaa bu baax bile, luwaa bu jub bile, muy sariatu almutahara. Foofu lañ dooree di konte, di date limi xati jullit ñi. Léegi nag 1441 jeex na, ñi ngi door 1442. Ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala, yan na Yàlla demee bépp jaaxle, bépp fitna, bépp problème, bépp virus boo xam ne lëmbee na adduna bi, jaxase na xol yi ba nit ñi xajatuñ sax pour jaamu seen borom ni ko seen borom soxla. Lépp nag nattu bi Yàlla la. Même bu fekkee loxoy doomu aadama ngi ci suufit, ñun jullit ñun dañ koy delloo ci nattu bi Yàlla rek, te def lañu Yàlla santoon, mooy muñ. Muñ ak moytu, muñ ak moytu. Wax naa ne dee duñ ko daw, waaye dañ koy moytu. Munoo koo daw, ndax booy daw Yàlla nee na mu ngi lay dab te yaa ngi taseeg moom. Xam nga kooku mën la koo daw, waaye moytu lañ koy def.
Kon yal nañu Yàlla dimbale bañ mën a moytu, te suñ moytoo yal nañ mucc, yal nañ mucc le. Mbokk yi, gàddaay ñaari xaaj la. Gàddaay bu njëkk bi nga xam ne ci la ñuy konte at yi, gàddaay googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defoon. Jógee Makka ànd ak Babacar ñëw Medina. Balaa ñëw Medina fekk na ñi gën a bari ci jullit ñi ñëw nañ xaar si ko fa. Biñ ñëwee it fekk nañ fa Aws ak Xasraj, ñu ñoo xam ne ñi ngi doon ngéeju yonentu Yàlla Muhammad ñëwal leen, maanaam bëggoon nañ mu ñëwal leen. Mu am fa mbooloo mu bari, ñu teeru ko, mu ànd ak ñoom faawunde son jumaa xam ja, fas yéene taxawal sariatul islamiya. Loolu mooy la ñuy tuddee gàddaay. Loolu nag ci jamono booba bàyyi foos la woon, maanaam li ko commencé ci gàddaay gi ba balaa, li ko dooree bi yonentu Yàlla Muhammad gàddaayee ba balaa ñëw ubbi Makka, fatu Makkata, gàddaay dafa doon nekk by force. Soo duggee ci diina rek, même foo mën a nekk ci kaw suuf, dañoo bëgg nga fekk si yonent Yàlla Muhammad ci Medina, ñi ànd taxawal, ndax mbooloo mooy doole. Yàlla def na nag biñ demee ba ubbi Makka, nga xam ne léegi delluwaat nañ Makka, am nañ doole, jëlaat nañ Kaaba ga, laabal nañ ko, génne nañ xërëm ya, dégg nga, waa Makka ñi nangoo gëm daw dugg nañ ci diina ni ko Abu Sufyaan, dégg nga, ñi bugg da gëm daw nañ génn Makka. Yonent Yàlla Muhammad dajale leen, jéggal leen, na leen dem leen, baalal naa leen. Ba loolu amee nag léegi ku gëm Yàlla foo mën a tee nekk rek mën nga faa toog jaamu sa borom. Benn gàddaay ngi nag muy ñaareel boo xam ne ci gàddaay boobu du jeex, mooy gàddaay lu bon dem ci lu baax. Loolu moo doon cosaani gàddaay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ku gàddaay te Yàlla tax, ku gàddaay te Yàlla tax, Yàlla dina la jox Yàlla jooju nga xam ne moo tax ngay gàddaay la nga yéene woon. Ku gàddaay nag te xëdunaa tax, su boobaa nga am ci àdduna te doo ci am Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa gàddaayoon te Yàlla tax. Maa la gàddaay googu nag moom bi mu defoon jeex na, waaye gàddaay lu bon dem ci lu baax moom du jeex. Boobu tamit moo tax ñuy fàttali ci xaama hijriya bi buy dugg si, amut teeroo ko ay sabar, amut teeroo ko ci ay cere, amut teeroo ko ci ay dara. Moom daal liñ ko mën a teeroo mooy dellu ci borom bi tabaraka wa taala daal, mooy wax ju gàtt ji. Tuub rek mooy gàddaay. Gàddaay nag soo gàddaayee dëkkandoor yi doon def lu bon nga xam ne mën nañoo yàq say xale, tax nga gàddaay dem ci beneen barab boo xam ne ni ay dëkkandoor afa yu baax a fa ne, mën naa nekk. Soo gàddaayee ndax liggéeyukaay bi ma nekk nii, ñi fi nekk daal li ñuy def bon na lool te dañ may ci yóbbuwaale, nga gàddaay dem feneen, ba tey boo demee rek am fa Yàlla, da nga fekk Yàlla mu ngi yaatal suuf si lool ak yërmandem. Su fekkee da ngaa gàddaay ne man dama doon def lu bon, suma bakkana ma ko doon def loo, waaye gàddaay naa nafsu bii di amartu bi sooyi, dégg nga, di nafsu bi Yusufa doon muslu, ba pare maa ngi jéem nag egg ci nafsul mutmainna, bakkan bii nga xam ne dafa am itminaanu ci pays Yàlla bi. Su boobaa itam da nga fekk gàddaay googu jëriñ la. Kon gàddaay dafa yaatu, mooy li nga doon def ci at mi passé nii. Balil insaanu ala nafsihi basira, doomu aadama moo gën a xam boppam. Lépp loo doon wax wala nga ko doon def wala nga ko doon jëflanteeg doomu aadama te awut yoon, xam nga ko, nga jéem koo gàddaay dem seeti la ko gën. Loolu moom la ñuy tuddee gàddaay. Moo tax ma ne kon tey dañuy isi gàddaay gi. Duwut na damay ñëw di nettali nag yonent bi ba mu àndeeg Babacar ak, dégg nga, ñi dugg ci xuntuma, ñi génn, ñi teeru leen, du loolu moo ma tax a jóg. Loolu am na njëriñ, waaye li ma gën a amal njëriñ man mooy gàddaay bi nga xam ne ba léegi mu ngi fi, mooy gàddaay lu bon dem ci lu baax. Waaw, journaliste bi, imam bi, président bi, ministre bi, alkaali bi, député bi, kansula bi, borom kër gi, jigéen ji doon sëy, xale bi, foo mën a nekk ci kaw suuf, dégg nga, am na loo doon def, yaa gën a xam ne du noonu, nga gàddaay ko dem seeti lu baax. Loolu la ñuy tuddee gàddaay. Kon xaama hijriya muy atam gàddaay gi bu ñëwee, lii rek lañ ci mën a fàttali. Kon nañ xam ne gàddaay googu moom du jeex. Waaw, gàddaay bu dul jeex nag Suñ koy waxtaanee danañ dellu ci Yàlla. Alquran di wax ne wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laalakum tuflihun. Ek pass seen exam wala ngeen texe, su ngeen ko bëggee da ngeen di tuub di dellu ci Yàlla yéen ñëpp. Loolu aaya 31 la ci suratu Nuur. Waaw, yéen ñëpp dellu leen ci Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, ndax ngeen texe. Kon gàddaay yàgg na fi ba léegi ma ngi fi. Kenn ku nekk ci ñun nay gàddaay lu bon te dem jéem a seeti lu gën lu bon te mooy lu baax. Ok, mbokk yi, ci jamono bii ñu nekk nii, jamono tuub la, beesalaat tuub yéeg yéene yi, ndax lu ko waral mooy jikko yi yàqu nañ, jikko yi yàqu nañ, am nañ développement ci alal, am nañ yokkute ci alal. Adduna bi alal manqué tut fi léegi. Xale bu ndaw ngay gis mu amee ay étage yu dul jeex ak oto yu dul jeex. Développement am na ci xam-xam. Waaw, mobile yi le, internet bi le, télévision yi, plane yi, waxtu woo ci xaatire da nga xam ne xam-xam am na yokkute. Waaw, am xam-xam am na yokkute. Kon xam-xam am na yokkute, développement am na ci xam-xam, développement ci alal am na ci adduna bi laa wax, ci adduna bi. Waaw, waaye dafa am nag loo xam ne dafa daanu lool, loo xam ne dafa néew doole lool, lu dellu gannaaw mooy jikko, jikko ju baax boobu mu amuñ ci benn développement. Waaw, ni alal ji di yokkoo, ni adduna bi di gën di taaroo ci tabax yeeg moto yi, ni jigéen ñi di gën di rafetee, dégg nga, noonu la jikko yi di gën di delloo gannaaw, noonu la jikko yi di delloo gannaaw. Xam-xam am na, buñ demoon ci xam-xamu sariatu rek, bu xale yu ndaw ñooy mokkal alxuraan léegi. Xale bu ndaw mooy jàng xam-xam, toog ci télévision di la wax xam-xam boo xam ne dara mënu ci dëñ. Ustaas yi waare manqué wuñ, elimaan yi xutba manqué wuñ. Ñun daal liñ manqué te mu dellu gannaaw lool di marchandise moo xam ne dafa mel ni sax léegi tey gis ko jafe, mooy jikko ju baax, axlaaqiya. Mbokk yi, axlaaqiya ci lañ yónni woon yonent Yàlla Muhammad de. Waaw, moom bi muy ñëw Makka di ñëw ci arab yi, Yàlla di ko wax ne ko ci ñëpp laa lay yónni. Booba jikko yi ñoo yàqu woon. Waaw, ku bëgg a defar jikko yi nag nga isi waale sa sariatu, julli, or, génne asaka, aj Makka ak yi ci topp. Julli sax li mu waxoon, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Kon ndeke julli sax pour jikko bu baax lay wuti. Waaw, bim ne xoor leen laalakum tattaquun, ndax ngeen am ragal Yàlla. Moom itam ndeke weeru koor yi ba lekk ba naan yëpp pour uti jikko bu baax la. Bim ne rey leen tabaski, mu ne lan yanaala laaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Dégg nga, man xar yi ngeen di rey lu mu bëri bëri, awma soxla ci yàpp beeg deret ji, li ma soxla mooy ragal Yàlla gi. Mu mel ni daal boo ko seetee bépp jaamu Yàlla bu ñu Yàlla sant rek, jikko la ca gannaaw jaamu Yàlla ga jikko bu baax loolu la soxla. Moo tax yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi bi ko Yàlla di tagg sax daf ko ne wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa rafet jikko. Jikko boobu nag moo manqué. Jikko bu baax boobu, bu rafet boobu Yàlla doon ko taggee, moom amul développement, amul yokkute de, amuñ ci benn yokkute. Waaw, métti na, doy na waar. Moo tax nag ñu fàttaliwaat ko suñ bopp, fàttaliwaat ko jullit yi, ñi xam ne islaam du saahir bi rek ñuy gis, islaam du wax yu bari ji, islaam du mokkal na alquran rek, islaam du wut jumaa yu rafet yeeg soro yu gudd yi rek, waaye islaam mu ngi ci wéetal sa borom tabaraka wa taala ak muamala baynaka wa bayna annaasi, sa jëflante sa digganteeg nit ñi. Subhanallah. Gis nga am na jikko yoo xam ne xéeféer yaa ngi ko yoore wala ñeneen ñu gëmul Yàlla. Am na jikko yoo xam ne ñeneen nañ ko yoore ñu gëmul Yàlla. Jikko yooyu bokk na ci jikko yi yónni woon yonent Yàlla Muhammad, mooy yërëm mboolem mbindeefi Yàlla yi.
Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Xaalam buñ ko waxee mooy lu doxul Yàlla rek xaalam la. Loolu nag dugalaale na jullit ak ku doxul jullit, hatta animal yi, hatta garab yu tooy yi, hatta suuf si, yërmande ji, hatta jawwa ji, yërmande yonent Yàlla Muhammad ji daf ci war a feeñ. Loolu moo tax tey ku fi tiimoon sa mbaam di dóor ba mu dee sax, dañ la war a jàpp teg la ci yoon ak loo ko moom moom, ndax mbaam mi am na xàq ci yërmande yonent Yàlla Muhammad ba nga xam ne nekku da nga ko war a toroxal. Ndax yonent Yàlla Muhammad dox na ba fekk gëléem goo xam ne borom a ko eew gannaaw bu mu ko liggéeyloo ba mu sonn, mayit ko lekk. Gëléem gi ne: "Yow mi Yàlla yónni, waxal ci sama borom, sonnal na ma de, moom su ma jëfandikoo ba pare rek ñëw eew ma fii, du ma jox ma lekk." Yonent Yàlla Muhammad bi mu génnee ci gool bi, ci gajj bi mu nekkoon, bi mu génnee dafa laajte ne: "Ana kan moom moom gëléem gi yeewu fa la?" Ñu ne diw la. Mu ne ko: "Ah, mu ngi jàmbatu de, nee na sonn na de. Yow boo ko liggéeyloo ba mu sonn rek da ngay ñëw eew ko fi, doo ko jox lekk. Waaye ragalal Yàlla ci gëléem gi." Waay, sallallahu alayhi wa ala alihi, ku lay ragalloo Yàlla ci gëléem nag, doomu aadama nag moom ak ñun naka lañ mel ci doomu aadama yi léegi, ci jëflante bi, ci soxor, ci kiñaan, ci rayante, ci jëlalante alal, ci wax lu dowu dëgg, ci ngëñ-ngëñ lu dowu dëgg, fan lañ jëm ñun? Kon dellu ci Yàlla ci at mu bees mi lu ñu war la.